Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci téere bi di risalati al imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci buntu bi mu duppee baabun fi awqaati salaati wa asmaiha, baabun fi awqaati salaati wa asmaiha, buntu bi wax ci waxtu julli yi ak turi waxtu yi. Romboon nañ lu aju ci lenn ci chartay julli, te mu bokk ci charte yooyu ak laab. Laab ci ñetti mbir ya ñu waxoon, moo xam ki julli la ci aw yaramam wala ci yére ya muy sol wala barab ba muy taxaw di julli. Lii di ak laab charte la ci julli, waaye lii di duggug waxtu charte la ci julli. Yenn boroom xam-xam yi naan farata la, bal ñenn ñi ne su mel ni Ibn Abdul Bar rahimahullahu taala ne moo jiitu ci farata yi, ndax waxtu wi bu duggagul laab waragula, lenn waragula lu aju ci julli. Waaye bu waxtu wi duggee nag ci nga war a matal mboolem charte yi, kon moo jiitu ci charte yi lii di waxtu julli. Loo tax al imam Malik rahimahullahu taala ci téereem bu mag bi di al Muwatta, bunt booba la jiital, téere bi wax ci waxtu yi, kitaabu wuquuti solaa, mu ne baabu wuquuti solaa, bunt bi wax ci waxtu julli la jiital ci téereem bu mag boobu di al Muwatta. Kon moo tax bi mu waxee ci chartay laab ba ñu jeexal ci njàpp, sangu farata, tiim ak lu aju ci masa, mu teg ci charte bi di waxtu julli yi. Mu jiital ci loola, wala avant loolu ñu jiital ne waxtu yi juróomi julli yi, comme ni ñu waxee woon ne lii di julli ponk la ci ponk lislaam yi, Yàlla subhanahu wa taala farataal ko ci xeet wi bi mu reñaane yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jóge Makka dem Beytul Maqdis, jóge fa dem ci juróom-ñaari asamaan yi, Yàlla subhanahu wa taala farataal ci moom lii di julli. Farata gi ko borom bi tabaraka wa taala farataal da ko def ci ay waxtu, ba boroom xam-xam yi wax ni ba ko Yàlla subhanahu wa taala farataale foofe ca asamaan, kaw asamaan ya, ba yenente bi soo sallam ñibbisee sa ëllëg sa, Jibril dafa ñëw jàngal ko waxtu yi, jiite ko comme ni muy ñëw insha allahu taala, xamal ko waxtu yooya naka la. Kadalika boroom xam-xam dañuy wax ne lii di waxtu julli yi lu borom bi tabaraka wa taala tudd ci téeréem bi la, muy alquran, ndax wax na inna alsalata kanat ala almuminina kitaaban mawquta, ne julli day Yàlla subhanahu wa taala da ko farataal ci ñi gëm, waaye mu di lu mu utal ay waxtu, kitaaban mawquta, ka qaala ahlul ilm fardan muaqata, fardan muaqata, maanaam ay farata la yoo xam ne da ko wutal ay waxtu. Kadalika borom bi tabaraka wa taala wax na ci al Isra: aqimi alsalata li duluki shamsi ila gasaqi lleyl wa qur'aan alfajri inna qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Boroom xam-xam yi ne laaya jooja ëmb na juróomi waxtu julli yépp.
Ayatul Isra. Nee nañ borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne aqimi salata li duluki shamsi, li duluki shamsi ila gasaqi leyli, ëmb na ñeenti waxtu. Ne na nga taxawal julli fii jant bi di wenge, li ñuy tudde zawal, duluku shams firee nañ ko loola na mooy zawal. Boobaa tisbaar dafay dugg, tàkkusaan day dugg, ila gasaqi leyli, timis dafay dugg, geewe dugg, muy ñeenti waxtu. Mu daal di ci teg wa qur'aan alfajri, inna qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Qaala albagawiyu araada bihi salaat alsubh, qaalahu jamcun min ahli alilm. Ne wa qur'aan alfajri liñ ci jublu mooy jullik fajar, jullik suba. Ñu ne la aaya boobu làmb na juróomi waxtu yooyu yëpp ci ak ijmaal, maanaam ci ak tënk, ak yeneeni aayaat yuy wax ci waxtu julli yi. Fa subhaanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, kadalika ñëw ne ci saxaaba yi ñu firee ko loola. Ci gàttal, loolu lépp dafay tegtale ne lii di julli bi ko borom bi tabaraka wa taala farataale, da ko def ci ay waxtu. Kadalika bi mu tënkee waxtu yooya, dafa yónni Jibril, comme niñ ko junjee léegi, mu ñëw ci as-saxiixayn. Jibril ñëw jiite yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu ya, mu xamal ko ne ci jeexantal xadis ba, ci xadis yu bari, benn ba mu ne ko bi hada umirtu, beneen ba mu ne ko alsalaatu bayna haatayni alwaqtayn aw haadayni alwaqtayn. Ndax ci yenn xadis yi, ci bis bu jëkk bi dafa ñëw jiite ko fi waxtu wi di duggee, ci ëllëg sa mu jiite ko fi waxtu wi di jeexee. Ne la waxtu wu nekk dafa am fu mu tàmbali, am fu mu yem. Mu ne ko julli nag ci diggante bii la. Loolu dinañ ci ñëw ci waxtu yi. Waaye ñu kon ñu gisee si ne lii di julli, Yàlla subhanahu wa taala da ko wutal waxtu, du dagan ci jullit bi mu koy génne ci waxtoom, mu koy génne ci waxtoom ci lu dul ngànt. Waxoon nañ ko ci laayaat yi Yàlla subhanahu wa taala wax ci ñiy sàggane julli, alladina hum an salaatihim saahuun. Yàlla tëkku leen sawara, ak ni ko boroom xam-xam firee ne saahuun foofa bokk na sa nga yéexe julli gi ci waxtoom ba génn ko waxtoom. Waxul rek sax ki bàyyi julli, waaye kiy sàggane julli, te bokk na ci ki koy sàggane ki koy génne waxtoom. Kadalika lam wax ci ayat Maryam, xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wattaba'u shahawaat. Firee nañ ko laa jooju it, boroom xam commencé ci saxaaba ya ne adaa'u salaata nekkul bàyyi julli, waaye sàggane julli ga ak neenal gi ñu neenal julli bokk na ci génn ko ci waxtoom, bañ koo julli ci waxtu wa ko Yàlla subhanahu wa taala natt. Kon loolu tax boroom téere bi jiital fii ne amma salaatu subhi, amma salaatu subhi, bu fekkee lii di jullik suba, jullik fajar, jullik suba, mu ne fahiya alsalaatu alwusta inda ahli almadina wa hiya salaatu alfajri. Mu tàmbalee ci jullik fajar, jullik suba ci la tàmbale ci juróomi waxtu yi. Waxtu wu nekk dina ci wax insha allahu taala kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex. Mu tàmbalee ko jullik suba, mu ne julli gi ñu tuddee jullik suba, ndax fii bunt bi da ko tuddee waxtu julli yi ak turi waxtu yi. Kon dees na ko tuddee salaatu subh, dees na ko tuddee it salaatul fajr, jullik suba wala jullik fajar. Waaye mu def fi benn entre parenthèse ne fahiya as-salaatul wusta, ne julli googu la ñuy tuddee as-salaatul wusta. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax: xaafidu ala salawaati wassalaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. Borom bi tabaraka wa taala Daf ñoo sàmmloo mboolem julli yi ci suratul Baqara: xaafidu ala salawaati, na ngeen sàmmwante ak julli yépp. Mu daldi si teg ne wa salaatil wusta. Maanaam boroom xam-xam yi firee ko ne rawatina nag julli gi ñuy tuddee as-salaatul wusta, rawatina julli gi ñuy tuddee as-salaatul wusta, na ngeen ko gën a sàmm, na ngeen gën a sàmwanteeg moom, donte ne na ngeen sàmmwante ak mboolem waxtu yi. Boroom xam-xam yi nag wuute gan julli lañ jublu ci wax jooja. As-salaatul wusta mooy ban julli? Ndax fajar la, wala tisbaar la, wala tàkkusaan la, wala timis la, wala geewe la? Wuute gu yaatoo yaatoo yaatu am na ci boroom xam-xam yi, ba alxaafid Ibnu Xajar rahimahullahu taala tudd si lu jege 20 wax, 20 qawl, 20 wax ci waxi boroom xam-xam yi. Kuréel gu nekk am lu mu tànn ne julli gii la. Naa dina jaaxal ñenn ñi, lan moo ko yóbbu ci 20 wax te waxtu yi juróom? Bu ñu ci duggoon ci détail, xëy na duñ fi gaaw a jóge. Ci gàttal, moom sunu borom téere bi di Ibn Abi Zayd, loolu dinañ ci ñëw après, dafa tànn comme li imam Malik rahimahullahu taala tànn, kadalika al imaamu Shafii rahimahullahu taala ak mbooloo mu takku ci borom xam-xam yi, commencé ko ci salaf yi ba wàcc, ne as-salaatul wusta mooy jullik fajar. As-salaatul wusta mooy salaatu subh, salaatul fajr. Moo tax mu ne fii fa hiya as-salaatul wusta inda ahli al-madina. Wax jooju ñan ñoo ko tànn? Waa ahli al-madina. Te buñ ne amal ahli al-madina, imam Malik rahimahullahu taala bu waxee loola, ñam sa jublu mooy ñi jëlee ci saxaaba yi ci waa Médine, nga xam ne ñoom la jamonoon teel, ñooña jàngee ci saxaaba yi. Waxoon nañ la ne Malik dafay jëlee ci Naafi, Naafi di jëlee ci Ibnu Umar, kadalik day jëlee ci ñoom az-Zuhri, Abil Aali ar-Rayah, ñooñu di at-taabi'uun, di ña jëlee ci saxaaba yi, ñooñu la jublu ci. Nee na loolu laa fekk waa Madina di wax, maanaam boroom xam-xam Madina yi di taabi'uun yi jëlee ci saxaaba yi, ñoom dañu ne as-salaatul wusta gi Yàlla subhanahu wa taala wax mooy jullik fajar. Waaye li wér ñëw ci ay xadis, ay texte yu leer nañ ci as-saxiixayn wa gayrihima, mooy as-salaatul wusta du jullik fajar, waaye mooy tàkkusaan, salaatul ASR, comme ni mu ñëwee ci xadis Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu ci yowm al Ahzab bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: mala allahu quburahum wa buyutahum naaran kama xabasuuna wa shagaluuna an alsalaati alwusta xatta gaabat alshams. Xadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim. Keroog Ahzab mooy yéefar yi biñ coalisé ak noonu Yàlla yi, ñëpp bëgg a ñëw Medine faagaagal leen, te ñu gasoon kàmb ga foofee ci buntu Madina doon jàmmaarloog ñoom. Bis dañoo jàmmaarloo dafa am ba tàkkusaan raw leen, ba tàkkusaan raw leen jullit ñi. Bi leen tàkkusaan rawee ba timis te julliwuñu tàkkusaan, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ci seen kaw yéefar yi, ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala na Yàlla feesal seen bàmmeel ya ak seen kër ya sawara, comme nii ñu téye ba as-salaatul wusta raw ñu, ba jant baa ngi nii sona. Jan julli la bon la ñuy toog ba jant bi so? Jullik tàkkusaan la shak. Bal beneen xadis bu gën a leer booba dane, bale mi ngi ci Muslim ak ci Buxaari, mu ne: shagaluuna an alsalaati alwusta salaati alasr, mala allahu buyutahum wa quburahum naara. Ñoom ñi ñi téye empêché ñu julli julli gi di as-salaatul wusta, te mooy jullik tàkkusaan, yal na Yàlla feesal seen kër ya ak seen bàmmeel ya sawara. Loolu xadis Ali la. Ci xadis Albara ibn Azib radiyallahu taala anhu dafa wax ne Nazalat hadihi al-aya: xaafidu ala alsalawati wa salati al-asri, fa qara'naha ma shaa Allah, thumma nasakhaha Allah, fa nazalat: xaafidu ala alsalawati wassalati alwusta. Fa qala rajulun kana jalisan inda Shaqiq, Shaqiq huwa alladi yarwi an Albara, qala lahu: hiya idan salatu al-asri. Fa qala Albara: qad axbartuka kayfa nazalat wa kayfa nasakhaha Allah, wallahu a'lam. Albara ibn Azib nee na laaya ji dafa wàccoon ci Alxuraan ba ñu jàng ko. Nan la laaya ji tëddee woon? Xaafidu ala salawaati wa salaati al asri. Du woon salaatul wusta, salaatul ASR la woon. Mu ne fa qara'naaha, ñu jàng ko ba mu soob ko moom Yàlla subhanahu wa taala, mu daal di koy nasaxal, maanaam njàngin ma, daal di wàcce xaafidu ala salawaati wa salaati alwusta, qumu lillahi wa qumu lillahi qaanitin. Nga déggee ci loola ne nele la njëkke wàccee muy salaatul ASR, ñu soppiwaat baat bi tuddee ko salaatul wusta, waaye même julli gi la. Bi mu waxee loola, am waaju toogoon foofu ne ko: kon salaatul wusta mooy salaatul ASR. Bara ne ko: wax naa la ko, ne wax naa la ne nii la wàccee woon, nii lañ ko nasaxale. Kadalika al imaamu al Buxaari rahimahu llahu taala wax ci laaya ji xaafidu ala salawaati wa salaati alwusta, mu ne fa amarahum bilmuxaafadati ala kulli salawaat, thumma acaada al asra tashdiidan laha. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a digal nañu sàmmoonteeg mboolem julli, mu daal di baamtuwaat lii di seppi lii di jullik tàkkusaan, gën kaa dëgëral ci sàmmonte gi ñu war a sàmmonteeg jullik tàkkusaan ba wax ja jeex. Ci gàttal kon wax naa la ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci as-salaatul wusta, comme ni ko alxaafid Ibn Hajar rahimahullahu taala indee ci Fath al-Baari, ne yegg na ci 20 wax. Bi mu ñëwee ci wax ñi wax ne fajar la, mu ne ko su mel ne al imam Malik ak al imam Shafii rahimahum allahu taala. Ba ci la dem ba ne jëlee ci kenn ci sëriñi sëriñam yi di al-Alaa'i, ne ñi nga xam ne ñoom ñoo naan du jullik tàkkusaan, am na yeneen ni tegtal ñuy tegtaloo, waaye loole lépp kenn du ko tëkkaleeg nag loo xam ne dafa wér péng, di lu leer naññ, di wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee lu leer naññ, xadis bu wér, kenn dootul gestu jenn wax ju wuuteeg waxam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala ci Alaamul Muwaqqi'in, téeréem bu màgg boobu, bi muy indi yenn saay ñiy juuyoog waxu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko lëkkaleeg leneen loo xam ne dafa wuuteeg waxu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, indi na ci amthila yooya, ci exemple yooya, masala bi ci almithaalu thamin wal xamsuun. Mu ne turika alqawlu bissunnati alsaxixati alsarixa almuxkama fi anna alsalata alwusta salatu alasri bilmutashabih. Muy wax ba ne wa qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa nassuhu alsarix almuxkam alladi la yaxtamilu illa ma dalla alayhi awla bil ittibaa. Mu ne am nañu bàyyi wax ju leer naññ di waxu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ju wér. Almuxkam mooy loo xam ne amul déng-déng, dafa leer naññ, amul ñaari déggin. Am nañu ko bàyyi di dem ci leneen loo xam ne leerut, te nee na wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu leer naññ moo gën a yey ñu ngoy si di ko topp. Kadalika loolu la wax ci téeréem bi di Zaad al Maad, mu ne salaatu al asri wa hiya salaatu al wusta bi nassi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alsaxiix alsarix Alladi la madfaa lahu wala mat'ana fii. Ci gàttal daal, as-salaatu al-wusta, mu ne mooy jullik tàkkusaan ci làmmiñu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lu wér, texte boo xam ne amul lenn loo ko mën a jamee, dafa leer nañ. Kon li borom téere bi wax fii ne amma salaatu subhi fa hiya as-salaatu al-wusta, ci gàttal am na ñu ko wax ci borom xam-xam yi, waaye marjuux, maanaam am na lu ko gën a wér, te mooy xadiisu leer nañ yoo xam ne ci al-Buxaari ak Muslim di wax ne as-salaatul wusta mooy salaatul ASR. Kon bi mu tuddee jullik suba, commencé na di tudd waxtu yi. Mu ne fa awwalu waqtiha, ay salaatu subh, salaatu alfajr, insidaau alfajri almuctarid biddiyaai fi aqsa almashriqi daahiban min alqiblati ila duburi alqiblati xatta yartafica fa yacumma al ufuq. Foofu la fajar di tàmbale. Waxtu fajar kañ lay dugg? Mu ne insidaau alfajri, bu fajar gi xaree, xar, bu fajar gi xaree. Waaye gan xar? Xar la goo xam ne almuctaridi bidiyaa, ndax dafa am ñaari fajar. Am lu ñuy tuddee alfajru alkaadib ak alfajru alsaadiq. Noddukat yi ngeen a xam, war a xam waxtu julli. Alfajru alkaadib ak alfajru alsaadiq. Fajar ñaar la. Fajar goo xam ne du dëgg, maanaam waxtu julli duggagul, jotagul, mooy leer goo xam ne boo ko gisee ci asamaan si dafay mel ni lu taxaw nii. Yenn xadiis yi melal ko ka danabi sirxaan, mel ni geenu addiib. Sirxaan mooy addiib, till, geenu till la. Geenu till ngay gis digg bi, am na till yoo xam ne digg ba dafay weex, waaye lu ñuul la koy gaar, fii ñuul, fii ñuul. Fajar googa, fajar gi nga xam ne dëgguwul, mën naa leer nii, waaye dafay taxaw nii, lëndëm nekk fii, lëndëm ne fii. Waaye fajar gu dëggu gi du taxaw, day tëdd. Loolu la jublu ci wax ji ne bidiyaa fi aqsa al mashriqi dhaahiban min alqiblati ila duburi alqibla. Dafay tëdd, dafay lalu ci asamaan si. Fajar gu dëggu gi leer la goo xam ne bu commencé génn, bu xaree dafay tàllalu di yéeg nag, di yéeg, dafay tàllalu di yéeg. Mu ne xatta yartafia fa yaumma al ufuq. Noona lay yéegee di yéeg ba yegg ci ñaari ufuq yépp. Ufuq yi mooy boo xoolee ba fi sa bët yem, sa ndijoor ak sa càmmoñ, loolu mooy ufuq. Di dem ba sës foofa, waaye di jóg, di jóg, di leer. Kon bokkul ak bi taxaw. Loolu mooy différence alfajru alkaadib ak alfajru alsaadiq. Kañ la julli di dagan? Mooy ci alfajru saadiq. Si lañuy salaatu ñenn ñi. Waaw, salaat xayru min an-nawm. Maanaam si lañu naan daal waxtu wi dugg na, waxtu wi dugg na, dagan na léegi ñu julli fajar. Waaye fajar gu jëkk ga, même buñ ci noddee, yëgal nit ñi la rek ñu préparé, waaye du daganal julli, du dagan kenn di si julli fajar. Kadalika kiy woor fajar bii ñu la wax, muy ñaareel bi, muy alfajaru saadiq, mooy xaraamal ci moom lekk. Dagan na muy lekk ba fajar googa xar. Fakulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayt al aswadi min alfajar. Foofa it loolu la borom bi tabaraka wa taala jublu si alxaytu al abyad, muy wëñ gu weex gi. Lan mooy wëñ gu weex gi? Mooy loola ñu la waxoon léegi, muy leeraay boobu nga xam ne dafay tàllalu, dafay tëdd tàllalu ci asamaan si di jóg. Foofu la fajar gi xaree. Kon foofu la waxtu fajar di tàmbalee. Lii di duggug waxtu fajar, consensus la ci mboolem boroom xam-xam yi ne fajar mi ngi duggee ci xarub alfajru saadiq. Moo tax Albagawi rahimahullahu taala di wax ne: wa amma salaatu subhi fa yadxulu waqtuha bi tuluuci alfajri saadiq. Maanaam jullik fajar waxtoom mi ngi dugg bu fekkee fajar gi ma la wax léegi xar na, foofa la waxtu fajar di duggee. Te loolu consensus la ci waxi boroom xam-xam yi. Dinañ ñëw incha allah bu waxtu bi matee ci ahadis yi nga xam ne, xadis yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di tudd waxtu yi, xadis yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di tudd waxtu yi. Mu ne wa axiru alwaqti ay alfajr al isfaar albayin alladi ida sallama minha bada xaajibu shamsi wa ma bayna haadayni waqtun waasi wa afdalu dalika awaluhu. Mu ne wa axirul waqti, bu ñu ne fajar gi bu xaree lay tàmbali, lay dugg, waaye kañ lay jeex? Kañ la naan julli fajar jeex na? Xam waxtu wi muy jeex, maanaam mboolem waxtu yi nga xam kañ lay jeex, si nga mën a ràññee kan moo joxe julli ca waxtu wañ ko sant ak kan moo ko génne waxtoom. Ndax lële adaa lay tudd, maanaam ki ko joxe ci waxtoom adaa la def, waaye bu weesoo loolu dootul tudd adaa, qadaa lay tudd, maanaam fay. Danga génne julli ga waxtoom, danga koy fay, lu dul koo xam ne ngànt la. Loolu kadaalika nañ si ñëw, comme ni mu siiwee ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, dañuy séddale waxtu yi ci li ñu tuddee al ixtiyaari ak al daruri, wala ñu ne la Muxtaar mooy ki nga xam ne amul benn ngànt, kañ la war a julli, ak waxtu darura mooy ki nga xam ne dafa am ngànt, par exemple ki doon nelaw wala ki fàtte, kañ la waxtoom du jeex. Kooku même bu ko defee ci waxtu woowa adaa la def, waaye bu génnee loola qadaa lay def. Kadalika la ñu waxoon ci boroom xam-xam bi ñuy wuutee ci kan la ñuy tuddee moo bàyyi julli, ba Yonent bi soo sallam waxee ne ku bàyyi julli dafay génn ci diine ji, dafa nekk ab yéefar. Kañ la ñuy wax nit ki bàyyi na julli? Yenn boroom xam ne même bu dee benn waxtu la toog ba waxtu wa génn, kooka xadis boobu la koy ëmb, waliyaadu billah. Kon mu ne fii wa axirul waqti, waxtu fajar kañ lay jeex? Al isfaarul bayyin, leer gu nañ. Fajar gi bu demee ba leer, maanaam suba gi commencé na di leer, leer nañ. Alladi ida sallama minha, leer goo xam ne moom mi julli bu sëlmalee ci julli googa, bada xaajibu shamsi, jant bi day tàmbalee génn, day commencé génn jant bi. Bu sëlmalee rek, maanaam bu tàmbalee ci fi mu leeree nañ, mi ngi commencé di leer, foofu la tàmbalee di julli, buy pare jant bi day génn. Xam nga bu jant bi génnee rek, comme ni mu ñëwee incha allah, ñenn ñi foofu lañ ko tënk ne bu jant bi génnee waxtu wa jeex na. Mu ne moom bu fekkee fi muy sëlmalee la jant bi commencé génn rek, loolu mooy axiru waqti alfajar. Waxoon nañ la sànq ci Albagawi rahimahullahu taala bi mu waxee waxtu julli ne fajar gi dafay dugg ci alfajru saadiq, mu ne wa yamtaddu waqtuha ila tuluuci shamsi inda al aktharin. Waaye lu ëpp ci boroom xam-xam yi nag dañ naan la fajar moom dafay continuer di wéy ba feek jant bi génnul, feek jant bi génnul rek waxtu wi des na. Mu ne wa bihi qaala Malik, loolu wax la ci al riwaayaat la, ci riwaayaat yi jóge ci al imam Malik, riwaaya la ci riwaayaat yi. Lii borom téere bi wax fii riwaaya la, ne yeggul fi jant bi di génnee, waaye buy sëlmal rek li jant bi la tàmbalee commencé fenk. Am na beneen riwaaya bu imam Malik wax mu leer nañ ñi ne tuluu shams, maanaam fi jant bi di génnee fa la waxtu di jeexee. Mu ne loolu la al imam Malik wax, kadalika la imaamu Ahmad ak Ashafii.
Afwan, Shafii dafay wax ne axiru waqtiha al isfaaru liman la udra la, mooy li mu tuxal fii ne wax imam Malik la. Al imam Shafii rahimahullahu taala dafay wax ne fajar mi ngi jeexee ci fi mu leeree. Al isfaar mooy mu leer ci ki nga xam ne amul ngànt. Amma ki am ngànt, wa fi xaqi al maadur yamtaddu ila tuluci shams, maanaam dafay séddale nit ñi, moo ko waxoon ci ñaari waxtu. Al Muxtaar, ki nga xam ne amul benn ngànt, waxtoom mi ngi jeexee fi leer gi di tàmbale, fi commencé leer. Leer gi it naka nga koy xamee? Ndax yenente bi soo sallam, xadis yi ñëw ne da daan teel a julli. Xadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim, ba bu sëlmalaan, jigéen ñi buñ daan ñibbi seen kër ya, kenn du leen xàmmee ak seeni muuraay, kenn du leen xàmmee, ndax mi ngi lëndëm ba léegi, mi ngi lëndëm, kon leeragul. Ñu ne bu fekkee dem na ba commencé leer, ba boo séenee kële fële da nga koy xàmmee, kon commencé na leer. Bul ko àtte nag comme sunu jamono yi ak làmp yeeg ñi, wala nga nekk ci biir ville bi, dana kon ba sa àll ba ci xam ne amul làmp ak yooyu nga koy mën a calculer. Kon loolu la wax ci jeexu waxtu fajar, ne ci gàttal daal, nee na fi muy leeree leer gu fës ba ki nga xam ne day julli, bu kàbbaroon foofa, buy sëlmal rek jant bi day tàmbalee génn, buy sëlmal rek jant bi day tàmbalee génn. Mu ne wa ma bayna haadayni waqtun waasi', diggante bii nag waxtu muwassa la, ndax ñoom it dañuy séddale fuqaha yi waxtu julli yi, am na muwassa, am na mudayyaq. Muwassa mooy bu ñu ne fii la tàmbalee ba fii, foo si julli rek julli nga ko ci waxtoom, doonte ne dina ko indi ci biir, nga teel koo def moom moo gën. Li lañ tuddee waxtul muwassa, ñu ne la fi fajar gi xaree la fajar tàmbali ba fi jant bi di fenkee, loolee lépp waxtu la muwassa. Mu ne wa afdalu dalika awaluhu, waaye nag la sa gën mooy mu teel koo julli, la sa gën mooy mu teel koo julli. Kon loolu moo aju ci alfajar ak jullik suba. Mu teg ci mu ne waxtu duhri, bu dee tisbaar, waxtu tisbaar kañ la? Ida zalat alchamsu an kabidi alsamaa wa axada aldillu fi ziyaada, foofa la tisbaar di tàmbalee. Lii tamit consensus la ci boroom xam-xam yi ne tisbaar fi muy tàmbalee mooy zawal. Jant bi bu nekkee ci digg asamaan, tisbaar duggagul. Ci digg asamaan tisbaar duggagul. Waaye bu commencé weng mooy zawal, jant bi jóge na léegi ci digg asamaan si, commencé weng, loolu mooy zawal, lañ naan zalati ash-shams. Bu boobaa tisbaar dugg na, tisbaar dugg na. Loolu la wax fi mu ne ida zalat ash-shamsu an kabidi as-sama wa axada adillu fi ziyaada. Boo sampoon dara, dangay gis ker gi commencé di yokk. Fi ziyaada ay fi ziyaada ala, day yokk ci ker ga jiitu zawal. Maanaam bu jant bi nekkee ci digg asamaan, barab yi daf si wuute, waaye boroom xam-xam nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo jege alistiwa, li ñu tudde alistiwa, alxat alistiwaa yi, ñooña bu ñu sampee dara ker du génn. Bu dee jant bi ci digg asamaan si la nekk, doo gis ker, waaye bu commencé weng rek ker gi commencé génn. Boo sampoon benn bant, ker gi commencé génn, tisbaar dugg na. Ñenn ñi ne ñi sori istiwa am na ker gu daan génn même bu fekkee jant bi ci digg asamaan la nekk, ndax ñoom nekkuñu ci digg xatt bi, moo tax ker googa doo ko wàññi. Ker googa bu commencé yokk, maanaam ker ga nga xam ne jant ba mu nekkee ci digg asamaan si la nga sampoon, ker gaa nga fa, doo ko wàññi. Bu commencé weng, ker googa commencé yokk, foofu ngay commencé di wàññi, ndax wàññi ba dina feeñ tamit kañ lay jeex. Dinañ ci ñëw ci ndax bu ker googa melee ni yokkoo ba toll ni loola nga samp.
Lay jeex. Tàkkusaan bu melee comme ñaar la nga samp, loolu dinañ si ñëw. Waaye ci gàttal, lim la bëgg a wax fi kon mooy wa axada dhillu fi ziyaada, ker ga commencé yokk ci la fa nekkoon, wala bu fekkee ci al istiwa nga nekk, ker gi commencé génn ndax amul woon ker. Waaw, foofu la tisbaar tàmbale. Nga déggee si ne kon jant bi bu nekkee ci digg asamaan, foofu moom julli daganul, bal dañ faa tere sax naafila, bal dañ faa tere sax naafila. Bu commencé nag di weng muy zawal, ci la tisbaar duggee. Dagan nañu julli tisbaar, dagan nañu dawalal naafila. Donte nee na wa yustahabu an tuaxara fi sayfi ila an yazida dhillu kulli shay'in rub'ahu ba'da dhilli alladi zalat alayhi shams. Mu ne donte ne sopp nañ bu fekkee ci nawet la, bu mu weng rek nga julli tisbaar, da ngay xaar tuuti ba ker gi yokku ci kaw ker ga nga xam ne ba muy zawaal, ker googa la amoon, mooy li ñu doon junj sànq. Wa qila innama yustahabu dhalika fi lmasajid li yudrika annaasu salaata. Mu ne waxees na it ne lool dañ koo sopp ci jàkka yi, maanaam waxtu bu ñu ne dugg na, dagan naa julli, mooy ñi nga xam ne dañoo am ngànt wala jigéen ñi ci kër yi ñu julli. Amma nag ñiy jullee ci jàkka ja, nee na sopp na ñu xaar tuuti ngir nit ñi mën a dajaloo daldi julli. Kadalika Albagawiyu rahimahullahu taala ci Sharx Sunna dafa wax ne al imam Malik ak al Awzaa'i ak Sufyaan al Thawri ak al Shafii ak Ahmad, boroom xam-xam yi yépp dañoo jëm ci ne waxtu tisbaar yamtaddu min waqti zawal ila an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu, thumma yadxulu waqtu al-asri. Loola dina ñëw insha Allah taala ci kanam, kañ la waxtu tisbaar di jeex, kañ la waxtu tisbaar di jeex. Mu ne wa amma rajulu fi xaasati, bu fekkee ne nag nit ki la moom si jëmmi boppam mooy julli ci këram, par exemple am ngànt ba fekkewul mbooloo, mu ne fa awwalul waqti afdal lahu, fuñ ko ne waxtu wi dugg na rek mu teel a julli ci fa waxtu bi di tàmbalee, moom moo gën. Kadalika jigéen ñi de ci kër ga lañu nekk, bu ñu noddee waxtu wi dugg ñu julli ci tàmbalee waxtu wi, moom moo gën. Jarul ñuy xaar ñu ne par exemple jàkka ja julleegul, déggaguñ jàkka ja julli. Wa qiila amma fi shiddati alxarri fa afdal lahu an yubrida biha. Mu ne waxees na it bu fekkee ne dañoo nekk jamonoy tàngoor mu tàng lool, sopp nañ, li gën mooy ñu yéex a julli, buñ ko teel a julli fii jant bi di tànge lool, mu tàng lool, dañuy def li ñu tuddee ibraad, mooy yéex a julli googu ba mu xaw a sedd tuuti. Mu ne li qawli nabiyi sallallahu alayhi wa sallam: abridu bisalaati fa inna shiddata alxarri min fayxi jahannam. Ci xadis bu wér boo xam ne ñëw na ci al-Buxaari ak Muslim, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dee leen seral, dee leen seral julli. Seral mooy lan? Bu fekk dañoo nekk jamono ju tàng jër, nga xam ne bu waxtu wi duggee rek nga julli, dafay tàng lool. Mu ne seral leen ko, bàyyi xaar leen ba mu xaw a dal tuuti, ba mu xaw a sedd tuuti tisbaar gi, ndax lii di tàngoor woowa ci jahannama la jóge, min fayxi jahannam. Xadis boobu xadis bu wér la. Loolu la ñuy tuddee al ibraad, al ibraadu bi duhr. Kon foofu la waxtu ak tisbaar di duggee. Wa axirul waqti, bu fekkee fa waxtu wa di jeexee nag, an yasira dillu kulli cheyin mithlahu ba'da dilli nisfi nahaar. Mooy lañ doon junju sànq ci ne boo sampee dara, ker ga dem ba toll ni loola nga samp. Maanaam boo sampoon bant boo xam ne 1 meetar la, ker gi dem ba tol noonu, ker gi dem, ker gi dafay yokk ndànk-ndànk, di yokk, di yokk, bu demee ba toll ni loola nga samp, Ñu ne foofa la tisbaar gi di jeexee. Loolu laal doon tuxalal sànq ci waxi Albagawi rahimahullahu taala, mu ne mbooloo ci boroom xam-xam yi, te Imam Malik bokk ci ñoom, ñoom dañoo jëm ci ne foofa la tisbaar di jeexee. Tisbaar bu jeexee nag fa la tàkkusaan di duggee. Donte ne nee na Ibnul Mubarak ak Isxaaq ak ñeneen ci boroom xam-xam yi dañoo wax ne aaxiru waqtu duhri awwal waqti al asri, tisbaar fi muy jeexee fa la tàkkusaan di tàmbalee, bi qadri arba'i rakaatin min awwali waqti al asri waqtun lissalaatayni jamian. Ñeenti rakka ci diggante ñaari julli yooya waxtu tisbaar la, waxtu tàkkusaan la, maanaam dafay duggante tisbaar ak tàkkusaan. Loolu riwaaya la ci al imam Malik ci wax ji njëkk wax sànq ak li mu wax fii. Beneen riwaaya ñu jëlee ci Malik mu ne waxtu wa mi ngi jeex ci baada ma saara dillu kulli shay'in mithlahu ila an yasira dillu kulli shay'in mithlayhi waqtun lissalaatayni. La nga samp bu demee ba toll ni la nga samp ker ga bu toll demee ba toll ni moom ba fa muy mel ni ñaaram, maanaam bu doon mètre la 2 mètre, nee na waxtu ñaari julli la, muy tisbaar ak tàkkusaan ci li ëpp ci waxi boroom xam-xam yi. Xam naa dañuy taxaw ci tisbaar gi ndax waxtu geewe dugg na. Insha allahu taala ci jotaay yi di ñëw ñu tàmbale ci tàkkusaan. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa iyyakum.